Mu ngoog mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi leen di dalal jàmm seen émission waxtaane ko. Gannaaw ba nga xam ni it jox nañ leen seen wàccuwaay, rawatina kilifa diine ak aada ak cosaan yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi. Ku ci nekk rek fa nga toog, ñu ngi la ni jàpp loxo, delloo la sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla nag mu defal Sénégal jàmm, xéewal gu saawaan baawaan, sutura, tawfiix ak taysiir, jàmmal nu, suturaal nu te yokk suñu xéewal nag bu baax a baax a baax. Ndax nag ñu ngi ni ñu ngi ci jamonoy conjoncture, ñu ngi ci jamonoy njëkk yu cher lool, jamono ju metti lool, waaye Yàlla tànk mi ñuy suturaal di ñu may lu ñu ko jëndee rek, amaana duñu ko yëg. Yàlla na nu Yàlla yombal la lépp nag ci kàttanam ak mën-mënam, moom borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne it daanaka lu waay di mbébét rek ak loo xam ne lu waay mi ngi koy daal di jéem a def rek, moom mooy antul. Yàlla na antul suñuy mbébét, waaye itam yombal nu jafe-jafe àdduna yi nga xam ne ci lañ toll saa si tembe. Daal di ñaanal nag sama yaay Caam Demba Alcaak ak Jogoma, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, awaalo waalo bi, yeesal yërmandeem, attee ko ci yërmandeem. Waaye itam sama yaay Ajaratu Absa Jeng Sala, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, moom it daal di koy attee ci yërmandeem te jéggal ko ay bàkkaaram. Mu ngoog waxtaane ko daal dinay door, ñu duggaate ci beneen thème. Tey nag sama yaay Ajaratu Ndaak lañ ci àndal, xam naa ne tey nag dina ala dawme, waaye dañuy nuyu ziar ñëpp nag, jiital ci nag suñu préfet Djibi Diallo. Moom nag dafa réer te xam naa fin burdu lay feeñ.
Feeñ na.
Te feeñ na à moitié.
Waaw, feeñ na.
Mais feeñ na à moitié faal. Ah, yow boo nee feeñ na rek feeñ na. Mais man dama jàpp ne à moitié la feeñ.
Xam nga bàyyi
Moom fin burdu lay feeñ.
Bàyyi leen
Day nii gis nga toogaayam bi li muy lijjanti ñun duñu ko xam.
Bàyyi leen préfet Djibi Diallo.
Dafa réer. Yow man préfet Djibi Diallo sama papa la, sama kilifa la, bu réeree am naa droit seet ko.
Mais problème mooy dossier yi mu yor boolewul ak chaque jour mu jox leen audience. Bi nag moom bokku ko kenn.
Bokk ko kenn, chaque jour mu dem Tiwaawan guddi fanaan, chaque jour day dem Tiwaawan fanaan si.
Xool ci télé bi di ko gis.
Est-ce que am na xam na man Tiwaawan laa dëkk?
Noonu
Ah waaw, baax na.
Sama pari de.
Tiwaawan la dëkk. Sama papa Djibi Diallo chaque jour day dem Tiwaawan de. Dem ca burdu ba fanaan si waat Ndakaaru, xëy 8 heures dem ca bureau ba.
Serigne Mouhamadou Mansour Sy bi.
Mu ngoog, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax nag, moom mooy sponsor officiel bu waxtaane ko, ñu ngi koy jaajëfal bu wér a wér. Waaye itam di nuyu sama xarit Mame Maguette Thiam mu nga xam ne tey moo jaar ci vax bi, sama doom nday Kol Crazy, maa ngi moom depuis berceau ba tey, yàgg naa koo wax. Ñu séddoo ko njëkkee nag, mu séddaat ma vax bi, def lu rafet, ma ni teraanga la, dama koy sol ci télé bi ñëpp gis ne teraanga ju rafet ji nga ma defal. Nuyul ma sa yaay tan Rama ak sama doom joojee di Awa Seex. Waaye itam di nuyu caat borom dudulaay seen couture bi nga xam ne moo jaar ci ñaw robe bi mu tubaabe lool, coupe bi daal di jekk lool, macha allah. Fin émission incha allah dinaa ñëw ci numéro bi. Waaye sama goro nga xam ni dama ko gorontu rek daal romb ko, moo jaar ci perruque bi Fanta. Waaye Omar Cheveux ci boppam moo ma jox perruque bi. Di leen jaajëfal bu wér ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy dooleel di ñu taxawal ci waxtaane ko. Mami Babacar kenn du yow, moom it mooy jàpp ci teint beeg, jàpp ci parfum yeeg ñoom seen, kenn du moom. Sidi Diop moom mooy tax ñu ñuy gis. Tey ñëw na, daw yi arrêté na, mu ko sëfal démb, tey mu xëy liggéey. Dama xëy guddi gi dama koo audio ni ko maam Sidi suba 7 heures bu mu fekk nga nekk ci tali bi di taxawaalu. Maam Sidi 5h30 télé ba na la fa fekk. Tey dégg naa 5h10 la ñëw.
Yal naa ñëw lool.
5h10 dégg naa la ñëw ci Yéen jabaru maam Sidi yi kum ci tooñ boole maa ngi moom, maa ngi nii.
may teel a xëy xëy fi laa ko fekk.
Ay ca faal.
Maa ngi lay nuyu Mantulaay, vax dee leen ko sol.
Waaw.
Dafa rafet. Ba pare dafa traditionnel africain.
Waaw, sunu yëfa.
Seen yëf la.
Ñoo ko moom.
Te gars yi dañoo mën a toppandoo, boo leen dee sol ay jippir xeet yu yooyu yu seer yooyu, gars yi dañ leen toppandoo ci yooyu. Yenn saa yi day leen dimbali gars yi ci mu oyof, ndax réew mi dafa toll fi mu ne woyof, consommé local. Di nuyu bu baax sa papay bopp, sama xaritu bopp, monsieur le préfet, xaritu Adja Ndaak. Adja damaa dër, da ngay xaar tuuti, maa ngi doon yegg si yow te Adja damaa dër, maa ngi doon yegg si yow rek, jot a tontu de. Di ko ziar bu baax préfet Djibi Diallo, di ñaan Yàlla yokk ay graatam.
Tey ma mant looloo ma jaaxal li ngeen ni préfet génn ma jaaxal parce que nuyoo bi solennel la.
Waaw, nuyu bi dafa kii, dafa waaw, baax na.
Ma wax la benn affaire. Waxoon naa la fi ni la, waxoon naa la fi ni la dafa am oto yoo xam ne da ngay taal mu tàkk, am yoo xam ne da ngay puus mu soog a tàkk. Diggante nag le 25 dafa am oto yoo xam ne yu bari léegi puus ñu tàkk. Préfet Djibi Diallo ziar naa di ñaan Yàlla yokk sa grade, di ñaan tey la première burdu bi, ah. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko bismillahi rahmaani rahim yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin incha allah.
Boo demee ca Medina Baye ñoo ngi koy préparé. Seen façon ñoom it. Boo demee Thiénaba ñoo ngi koy préparé. Ci Ibnu Muayib. Boo xoolee mag ñi dañoo baax.
Ndeysaan.
Téere yi ñu bind dañ koo denc, jël téere yi ñeneen ñi di ko gàmmoo. Xam nga ne loolu ku baax rek ko, ku baax rek moo ko man. Boo demee tey jii nii waa ahlu Laayeen ñoo ngi koy préparé.
Ñàgg ba maa ngi koy publicité bi. Ñàgg la ca Malika. Maa ngi gis njegg ja le 30. Maa ngi gis publicité bi. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fay kilifa diine yëpp. Di nuyu bu baax a baax a baax Cheikh Matar Diouf ak madame Diouf. Maam Ami yaayu Fabienne, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ziar bu baax tamit ki nga xam ne mooy Boubacar Faye ca Guinée.
Boubacar ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu, wallaay wallaay wallaay. Démb ndeysaan, barki démb rek woo na ma. Ñu waxtaan ci lu yàgg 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 yàgg, daf ñuy nemmeeku, ku baax, ku am kóllëre. Yàlla na ko Yàlla fay. Di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy sopp nabi El Hadj Mor Gueye, ñoo ngi ci weeru gàmmu. Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Njaare Dieng, xaritu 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 Acca.
Sama xarit Njaare. Ayca.
Kon maa war a nuyu, asalaamaaleykum suñu mbokk Yi nga xam ne ñu ngi seetaan à travers la Sen TV.
Nuyu naa la.
Mantoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yaay, maa ngi
di am mbégte ak bànneex di fekk ak yow ci émission bi lay di nuyu Age Ndiaga, le futur maire de Thiès, macha Allah, comme ni ko rahmatullahi alayha Adja Absa daan waxee, Yàlla na ko Yàlla atte ci yërmande bi ci barke yonent bi, Yàlla teg loxo ci njabootam. Di nuyu nag, di ndokkeel sama sàgg bi Xalifa Mbuub may sa Aminata Thiam, maa ngi koy ndokkeel ci bis bi, doom ji mu fayee Cheikhul Xawmi bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour ak soxna Fat Si, Yàlla na ko yor màgg ak ay rakkam ak magam yépp ci barke yonent bi. Di ci ndokkeel bu baax maam Maguette, Yàlla na leen yor ñu dem ba yónni ko ci barke Nabi Moustapha. Macha Allah, di nuyu Kel Fall ca Amérique, borom famille bu yàgg dëgg la, di waajal 19, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu bakkan. Di nuyu Adjatu Fat Diop Mbeng moom tam ca États-Unis. Tey nag sama doom mooy anniversaire, Ndeye Ngoone Mbeng, sama doomu rak, mais maay yaayam, maay xaritam, maay soppeem, góor a Fambaye dëggeen jaate. Yàlla na dund ba ñu koy làngal, Yàlla may ko jëkkër moo gën ndeyam ci tabe gi nga xam ne Alaaji Saakio Mbaay baayam la ko nuru. Yàlla na ko laale lool, sàmmal ko ko sa papa nee na ma souhaité le joyeux anniversaire, dundal, wéral, góor a Fambaye ba yor sa ay bokk ak sa ay xarit yëpp bi jaay Nabi Moustapha. Di nuyu nag képp koo xam yaa ngi ñuy seetaan, di ndokkeel waa Tiwaawan ci premier budd bi, di ko teg ci loxo xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Ñu ngi koy ndokkeel, di ñaan Yàlla mu teewee ko at yu bare bare, dund ba jumaay maamam ji mu sëmb nga xam ne ci kayam la tombeel, Yàlla may ko wér ak kattan mu àggale ko, ñu julli ci fekk gàmmu gi ak jàmm weesu ko, te Yàlla tof ci wér, te lu ci waaye def ci yiw Yàlla na ko Yàlla ful, te Yàlla sàmm ñiy dem ak ñiy ñëw. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmmal képp koo xam ne war waay woo mën a jël, Yàlla nañu Yàlla sàmm dem, sàmm nañu bi jaay Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Assane sama rakk borom Global Textile, tey day anniversaire Assane Fall, ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire Assane, nga dund lu yàgg yàgg, dañ ci ñëwaat incha Allah léegi léegi. Ma daal di dem rek, ñu dem kon maam Sidi ci thème bi, daal di ñëwaat léegi incha Allah.
Waaw, dama seetaan seen émission bi, mu am solo lool.
Waaw.
Ma am nag leneen loo xam ne daal dama leen ko ci bëggoon a yokkal ba xam.
Bisimilah.
Ngeen joxaale ma ci seen xalaat, digalaaleel ma ci. Waaw, man damay dund ak sama yaay ak sama papa. Ñu nekk ci même kër gi di dund. Am naa jëkkër nag 2015. Ci laa am borom kër. Mais même avant may am borom kër, ñun suñu papa mosuñu defal dara. Waaw, tey jii soo duggoon këram, ay jabaram ñoo yor seen bopp. Tamit su xasee ñëw day tukki di dama ko dikk, mais su xasee ñëw, su xëyee yendu ci ëtt bi, ñëpp ci biir néeg lañu yendu, ndax ku ci ne yaa ngi daw mu wax la baat bi ñaaw wala mu wax la loo xamante ni doo ci jëlal la neex. Dafa dem ba ñun ñi njabootam, mu tukki moo ñuy gënal mu toog fi. Ndax su demee ñun ñu barki Muhammad ak sama bakkanu doom.
Dawal.
Ñun ñi njabootam, su ma paree dinaa la jox sama numéro yaay, sama tante, nga woo ko, dinañ la wax lu raw li ma lay wax nii.
Dëgg la.
Ñun ñi njabootam nañ koy ñaanal wér ak gudd fan, mais na dem feneen. Ñu toog ñuy dund ak moom loolu. Man sama CM1 la ma gëj a jëndal fourniture ba at bi ma defee sama première, sama CM1, CM1 laa la wax, CM1.
Waaw.
Laa commencé di liggéey mbindaan, di raxas bool, di bale fobeere, ñu may fay, may inscrit sama bopp, di jëndal samay bopp fourniture. Wante comme j'étais très brillante, léegi dama daan bokk ci cinq premiers, di am ay prix. Biñ may fay mbindaan ci laay jënd yére ak daal yu ma sol. Sëñ bi, lii ma lay wax, su fekkee amul, Yàlla bu ma jëriñu. Am na événement boo xamante ni dafa am benn jabaram boo xamante ni nekk bokkut ak sama ñoom yaay kër. Kooku ñoom ñaar tàggoo nañ sax.
Dëgg la.
Biñ ko événement dafa jot. Ouverture la sax, ñu war a jàngi. Suñu jaay moo doon jàppale suñu yaay, xam nga rek booba jamono jàpp na ko xaj na.
Daal yor sama yaay wax ko ko, ñun ñëpp ñoo ngi toog, duma ko fàtte mukk. 2003. Sama yaay wax ko na ko xale yi dama ren seen inscription yooyu yére yi ñuy sol, loo ci xalaat? Mu ne ko taluma ko. Toog ma war koo xott yére tabaski, maanaam sama tante bi mu tàggoo rakkam. Sa avenir yi doom nga di ko tayle ak koo xamante ni non seulement du sa jabar, du sa doom, mais sa rakk jabar la, ba pare kooku yére tabaski rek la koy doyee. Ak boobu sëñ bi maa jël première sama classe, sama nijaay tëppal ba yoonu ñu jënd ay vax yére, ñu jëndee ay vax yére, ñu daal di inscrire, daal di jàng. Ak boobu laa waa kër bi ma ko soobee Yàlla dootoo woo kenn na ko jëndal ñu sama ci laa commencé ñuy liggéey mbindaan. Su école tëjee, man ak sama rakk yi ak sama mag bi ñu dem liggéey mbindaan. Su école tëjee, lu ñu am def ci suñu bopp leneen, keneen ku ci fekk ba tey baax na. Ñuy dund ak moom noonu, dund ak moom. Sëñ bi, tey laa lay wax loo xamante ni même sama yaay rek laa ko mos a wax ci kaw suuf. Sama jëkkër bi may sëy moom bëgguma ko woon. Bi may dugg ci moom. Mais xam nga lu tax ma dugg ci? Fitna ak coono gi ma dëkkee. Ma dem ba loolu ma sonn ci, di ci souffrir. Te fitna bi ki ñu ko teg moo ñu jur, te du reer du añ du daal. Sama ñoom yaay ñooy débrouillé, su ko neexee mun na dem 6 mois kenn du xam ko nekk. Suy ñëw indiwaale diriyànkeen na jabaram la. Loolu mu takk nit bu amoon moom 4 at, ñun ñi doog a xam ne sax am nañ tànt bu dëkk dëkk sàngam. Ak yeneen nit duñ wax, ñuy dund loolu di dund loolu ba ma am borom kër. Bi ma amee borom kër nag, Yàlla nattu ñu borom kër bu baax. Mu jàppale ma, soutenir ma. Bi ma am borom kër boobu maa ngi def seconde. Ak boobu noonu dafa tomboon ma feebar, ma école tëj, ma def examen am oral deuxième tour, ñu téye ma BFEM. Moom ci jëm boppam, dëgg rek neex Yàlla, moo ma inscrire, moom sama pap moo ma inscrire école privée. Fay dernier mois ak premier mois. Xam nga école privée soo ci dugg loolu ngay fay.
Waaw.
Diggante bi ci laa xamante ci ma takk nii, ñu yegg leen kere bi ma ko xamee, weer dee ma woo ko, daf ma ne aw ma lu ma la fayalee. Moom li ma jur, ma daal di toog. Ma egg si kooku ñu toog, moom man lan la, ma daal ne ko dara, man de am papa amagul xaalis pour fayal ma, te xam naa suba suma demee nañ ma dàq ko, dañu am devoir. PC laa moom devoir. Mu ne ma xam, ma ne ko waa. Mu garaaw. Ma gonti ne xaaral ma dem rek essayé, waaye xam naa dañ may dàq. Ma yegg, ñu ne ma fayal nañ la. Ma laajte kan moo ma fayal, ñun ma turam de xaaral ñu xool ko, ndax en général soo fayee dañuy kii nii, dañuy bind sa tur ak sa yooyu yëpp ak heure bi génne comme genre reçu nii. Mu daal di ma fayal année scolaire bi yëpp, moo ko yeggale. Fayal ma ko ba mu jeex. Defaat BFEM. Ak boobu maa jël première ci sama classe. Bi ñu may décorer IA bi ma ko woowee def ne amul jot. Sama deuxième, troisième laa lay wax. Maa jël première raison bi ma nekk yëpp, mais def ne amul jot. Xale bu góor boobu ma wax naa la moo ma takk. Kooku laa àndal ak benn xale bu góor bu nekkoon suñu kër, suñu élève la woon. Privé benn at boobu rek laa fa am. Ma génn dem.
Moo ngi ci kër?
Moo ngi dund.
Waaw, moo ngi dund.
Moo ngi dund.
Waaw.
Moo ngi ci kër gi. Ma dem defi ji seconde ba seconde jeex, ma am moyen dem première. Xale bu góor bi ñëw ñaan sama jabar. Sëñ bi, bi may dugg ci xale bu góor bi, ndimbal li ma amal.
Waaw.
Ak ni may dimbal di ma may dara may jox sama yaay, mu ma ci dugal, mais du bëgg.
Waaw.
Fi ne nag sant Yàlla, ndax bëgg naa ko lool, ndax yërëm na ma, teg na ma place. Bi ma takkee ñu nekk ci suñu jàmm di dund. Ma am ma ëmb bi ma nekkee en état sama première. Le fait que may dem école di wëcc di wëcc rek, ma ne ah damay arrêté, après su ma amee doom ma continuer. Ma daal di arrêté njàng bi ma ko arrêté, ma am doom, ma ne ah man de sawaratuma sa garaawut.
Waaw.
Sama borom kër wax ba sonn, ma ne ko ah garaawut, bàyyi rek, Yàlla baax na. Sama borom kër ñuy liggéey société bi ñu doon liggéey am fay. Mu daal di mu dem beneen société déposé ko, ñu jël ko. Société boobu bi ñu ko jëlee, borom société bi doomam moo nekkoon secrétaire am. Mu détourné xaalis bi yëpp dem tukki. Kooku tëj société bi, da koo jaay keneen sax. Bi mu ko jaayee ko, kooku ne moom mënta jël ñëpp ci bureau bi, mais dina jël quelque. Bi ñuy jël boole woon ko ci li ma lay wax ni ay un an un an lay toll, un an et demi. Léegi biñ ko ci boole wutee mu métti lool, damay toog du ma añ, du ma lekk, mu métti. Ma jaay samay or ndax daf ma doon toppatoo. Am naa samay takkaay, samay lépp, may jaay samay or ñu ciy dund.
May jaay sama or, ñu ciy fay bor. Soxla suñ am daal ma dem jaay ba affaire yi or yi daal di jeex. Bi or yi jeexee, ma daal na ko léegi bàyyi ma dem suñ kër. Dëkk bi ma nekk ak fi sama papa nekk du benn. Ma ne ko su ma demee suñ kër, mu ne ma ne ko ma dem liggéey wut foofu noonu liggéey. Sëñ bi, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la bi ma ñëwee daf ma génn këram.
Dalaa génn këram.
Ak sama bakkanu doom, su dee li may wax du dëgg nii sëñ bi, Yàlla bu ma fi tus barkeel. 2008 laa jël wér Seexu Tijaan, barki Cheikh na Ahmed Tidiane. 93 laa judd. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Mu génn ma ne ma mënuma dundal sama doom. Billaahi. Sëñ bi, mu metti lool. May wër di wut liggéey fa liggéey fanaan, ma dem beneen kër gi ñu dendal, fa laa dem. Kooku na ma garaaw, mën nga fi nekk. Mu dem na kooku yow yaa ko fat. Kon man dégagé naa sama responsable, sama yoon nekku ci. Kooku na ma man nag comme sa papa mënu laa fat, xaj na moo xam lu tax. Sama yaay ñëw na ko kii de bonut, xaj na dafa nekk ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat. Ma daal di dem di wër liggéey fanaan, di wër liggéey fanaan ba am benn gendarme moo ma jël ak jabaram. Ma nekk fa di fanaan, ma ak sama ñaareelu doom bi. Sama taaw Mohamed la tudd, moo ngi internat. Kooku dañoo dem ba am problème, mënatuñ koo fayal. Am sama benn càmmiñ boo xam ne Dakar la nekk, may na ma njëkk a tuddee ma doom. Kooku ne mu bàyyi ma di ko fayal. Kooku continue. Sëñ bi, may liggéey gendarme ba gendarme bi retraité, ay doom yi mu amoon Casamance ñëpp si. Kooku ne kon garaaw, léegi il faut ma arrêté. Bi ma arrêté, ma dellu ca kër ga, digg bëccëg la ma génne. Ndax damaa xëy, moom mu jóge fi mu tukki woon ñëw. Toog ci digg mbedd mi, sama kër gi doo fi yendu, yéen a tànn seen bopp jëkkër, da ngeenoo échec. Da ngeenoo échec te lu ne def naa ko ci yéen. Te sëñ bi, billaahi wallaahi wa taala, ci li ma xam ne CM1 laa la wax la ma gëj a jëndal fourniture ba première bi ma bàyyi ay jàng. Amul leen lu ma defal, du yére, du dara lu ñuy jëndal.
Moo ngi dund ba léegi?
Sama yaay yor sama tante ba tey jii may wax ak yow.
Moo ngi dund.
Sama rakk yu góor moo ngi dund, moo ngi yor xaalis. Sama yaay moo ngi dund, moo ngi fii.
Mais est-ce que man mënu ci dara?
Lu mu ci mën? Sama yaay yoon bii
bi nga duggee ci kër gi mu génn la, sa yaay nu mu def?
Sama yaay def na day génn dem léegi. Ma ne ko déedéet, ndax tey da ngay dégg ñu ne kon doom jaa yàq seen.
Dëgg la.
Te jamono neexut. Ma dem sama benn kër xarit, ñoo bokkoon classe. Ñii ma lay waxee ku ci ne ñoo ngi dund, mën naa laa jox numéro nga woo ko.
Rawal, rawal.
Ñoo bokkoon classe di jàng quatrième lycée Valdiodio Ndiaye ak cinquième. Buñ bokkee di jàng, ma dem këram, bi ma yegg expliqué ma ko fa, dama ne ko dama laa namm, ma jóge sama dëkk ñëw seeti la. Bi ma ko waxee loolu, ma toog këram, mais xam nga kër jàmbur, surtout ngay jaboon, mënoo fa toog éternellement.
Déedéet.
Ma toog, su ma xëyee na ko xaar ma dem seeti suñu beneen xarit bi, dem wari liggéey, wala ma xëy na ko maa ngi dem marché, dem wari liggéey, wala ma xëy na ko maa ngi dem bërëb sàngam, dem wari liggéey. May def noonu di def noonu ba weer bi di waaj a dee aw ma. Moo tax moom moo ma yebal.
Léegi fan nga mujjee, fan nga mujjee léegi?
Instant bi maa ngi beneen kër di liggéey. Ñu waxee yow, beneen kër laa nekk di liggéey, waxaale fa ma liggéey xanaa.
Ana sa jëkkër, yéen a ngi gisante?
Ah?
Ana sa jëkkër, yéen a ngi gisante?
Sama jëkkër maa ngi koy dégg téléphone. Léeg-léeg fi may liggéey nii, su weer dee, su ma mayee 2 fan, 3 fan, ma dem fi mu nekk.
Ñu ngi leen jaajëfal bu wér wér wér. Dégg ngeen ko yaay. Démb nag dañoo ubbee woon suñu waxtaan ci wàllu wërsëg, ci wàllu mujj aussi surtout. Parce que wax ji boo ko déggee rek nattu da cee am. Maanaam yenn saa Yàlla téye ko, wërsëg gi du ñëwati, dañ naan nattu la. Waxtaan nañ ci lu yaatoo yaatu ak oustaz Mohamed Mbaye, ñu ngi koy jaajëfal au passage. Waaye tey dañ ko bëgg nag centraliser, teg débat bi surtout ci diggante waajur ak waajur ak doomam surtout. Ndax yenn saay dañu ne waajur day ameel àq doomam. Parce que bu njëkkoon rek dañ doon wax ne parent doj la, doom ji mooy nen bi. Dal sa kaw nga toj, mu nga dal ci kawam nga toj. Tey ji nag ñu gis jamono di dox di dox be du ñu ñeme wax. Parce que waajur ni mu foore, ni mu foore. Mais dañu gis ne doom yu bari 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 dañuy jàmbat seeni comportement waajur.
Yenn saay jàmbat li du jëm kaw, waaye yenn saay jàmbat li jëm kaw lool. Maa ngi koy wax benn jour fii, am na koo xam ne ni mu doon wax ci waajuram, di ko dénigrer, di ko wax yi ko waajur def, moo mujj tàng sama xol ba ma bloqué ko. Ndax chaque jour, benn jour je pense def naa ko mais libre ñu koy déglu ma ak yow. Xamatuma daal côté Salma Kia jëm ci kaw, parce que tous les jours rek mi ngi ci yaayam, def na ma, def na ma laa di wax wax ba. Muy yenn saa yenn waajur yoo xam ne tey ci papa la nekk. Dañuy centraliser foofu aussi, teg ko foofu tuuti. Mu wax ne genre papam amul yërmande, faalewul njabootam te dafa tàng. Ñooñ dañuy dippee yenn saa yi pas allemand yi, mayuñu seen waa kër jàmm, may ñu leen salaam, takk jabar nu mu ko neexee andi. Saa bu demee jabar ju bees bu muy andi ca kër ga te kenn du sañ ñaan. Moom ba mu divorcé wala mu ñàkk jëkkëram ñàkk liggéey, mu ñëw ca kër ga, papa ji da ko dàq. Muy loo xam ne it yenn saay parents yi duñ koy dundaloo seen doom yi, te muy lu metti lool.
Xam nga mantulaay, waajur dafa fort.
Trop.
Te dafa am responsabilité boo xam ne ñoom la ko Yàlla teg. Mooy njaboot gi demandé wu ñu juddu. Yow yaa dem jël soxna, ñaan Yàlla am ci njaboot. Nga jël sa njaboot nag, xañ leen sa lépp, xañ nga leen sa jàmm, xañ leen sa poos, xañ leen sa jëmm, xañ leen sa lépp. Loolu nag taw ñu wax borom kër ko kilifa nga la, mais borom kër dafa am lu ko war loo xam ni loolu charge bu ko sama borom Yàlla mooy yaa leen war a dundal, yaa leen war a yor, yaa leen war a yot. Mais si toutefois que lépp li la war, li lenn lu la war ci ñoom su dàqoo rek, te nga dàq ko ci sa bonne volonté, parce que des fois nga gis koo xam ne bëgg na def mais amul, mais ki am te deful, il rendra compte. Maa ngi koy wax sànq ci plateau, mooy dafa am loo xamante ni loolu nga war a def. Gis nga, damay am habitude di wax ni ki baax ci boppam, Yàlla bind ko ci baax, fu mu mën a dem day baax.
Dëgg la.
C'est valable pour góor, c'est valable pour jigéen. Boo dee góor te baax, soo yoree jaboot da ngay baax, soo yoree jabar da ngay laabiir, da ngay baax, da ngay bëgg waaw góor, da ngay tere sa jaboot. Te kat tere sa njaboot, tere sa bopp la. Mi ngi mel ni man gan, man gan du man gan, man sa bopp la. Ku man sa bopp tere sa nawle. Dafa am loo xam ne nit ñaa ngi koy sàggane, mooy defe ni wërsëg bi da ngay jal rek teg fi. Te am na loo xam ne bu ëllëgee da nga ciy rendre compte wërsëg bi noo ko def. Yàlla njaboot gi mu la dénk, noo leen def, noo leen yore, sàmm bi la ñuy laaj, noo sàmmee sa njaboot. Di nga rendre compte ci kanam sama borom. Yàlla na yéex. Mais xam nga li gën a garaaw mooy di góor dem takk ay jabar indi leen ci kër, weex ba mel ni kaani, amoo jàmm, amoo salaam, jabar ñimewu la, doom ñimewu la, ngay def lu la neex, di takk jabar heure bu ne. Bu la neexee sa jour bi sëy si nga naan eh dafa ma nekk ba sama jabar bi day sëy si. Amoo looy rus, amoo looy jomb, amoo nawle, kooku du nit ku baax.
Dëgg la.
Te man nag ki nga xam ni du nit ku baax jarul may wax. Sooy wax da ngay wax nit ñu baax ñi nga xam ni, ñi nga xam responsabilité bi leen Yàlla war. Ñu jël kër, jël jabar, dugal ci jur ay doom. Te xanaa xamoo ni tukki ñu nam la ak dee ñu jooy laa yem. Am na borom kër yoo xam bu nee war seen doom maye sabar, dee na moom waxaale wu ma ko, dee na wàcc fi alal ji ñu koy. En général saa yoo gisee nit génn àdduna, doom yi di sax saxee alal ji yàq ko rek, en général profité wuñ ci bi muy dund. Day mel dañuy avide, dañuy xiif, dañuy bëgg a lekk. Ku ne li nga namoon nga ne ca, ba alal ji day mujj yàqu, te du ci, te luñ ci def ci lu dul noonu, sama borom fa nga tëdd la la fekk di la ko fay. Waaw.
Wax nañ ko de.
Dafa am loo xamante ni loolu mooy sa devoir. Mais yor njaboot su ba gënu xëyee bu lay nuyu dina ñaanal, ñaan goo xam ne dëgg la ci seen xol. Yal na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla nga dund. Gis nga ni waajur di ñaanale doom, noonu la doom di ñaanale waajur mu koy dal.
Walay dëgg la.
Doom nen la, waajur doj la, mais am na doom yoo xam ne doj leen ci seen waajur. Dañ leen a ameel àq, yàq seen àddina, te ñoom ñi ngi defar seen àddina. Ne ci li la neex mooy lan? Mais nit bu du woon ak nettali mantulaay lu neex nit bu def, bu du woon ak nettali lu neex waay nga def, mais mënoo yor ay jabar la jël leen, amoo jàmm, dundaloo sa njaboot gi, joxoo leen ñu lekk, sa teraanga bi amuñu ci benn bénéfice, bànneexuñ ci benn yoon. Ngay génne waate mel ni yaa moom la ñu te kër gi moomoo ko, bala nga koo xam nga dee.
Dëgg la, xale yaa koy doonu.
Walay dëgg la.
Bala ngay xam nga def sa taax mu rëy rëy, yor sa alal, yor sa oto.
Mais moom daf ni ko sax yow doo fi dugg.
Waaw, mais xam nga loolu.
Moom mi ngi dund ni ko yow doo fi dugg.
Loolu amu ci droit Loolu amu ci droit parce que gis nga mantu nit boo ko tanul mën ko yor.
sax. Laa yor ak sa doom.
Ma wax la ñett.
Sarakku jabar.
Sarakku jabar.
Ma wax la ñett mantulaay. Ku la tane te dimbaliwu la, koo àndal te négu la, ku la war a teral te jàppalewu la, lu mu la def na nga fayu. Matu la kilifa. Waaw.
Alxuraan nga wax de.
Matu la kilifa.
Dafa am loo xam ne soo ko bëggee exercer ci nit, dafa am ko foo koy féete.
Dëgg la.
Ko tere mu rus la.
Dëgg la.
Mais yor sa njaboot gi, dundaloo leen, woddoo leen, ku dikk nga génne, bu ànd ak benn doom nga génne. Te sa naw léegi siiw ëppale la fuuf te amul doom jum ko jox. Yor ay doomi jàmbur ak nit yi jàmbur ci biir këram, di leen dundal, di leen wodd, di rendre grâce sama borom, di ko sant ci lim ko defal, ci yiw wi mu ko may. Kon kooku doom wàcc na ko. Ki yor alal te bénéficier sa njaboot, doom wàcc na ko. Mais ki amul nag te yor doomi jàmbur, yor ay joomi jàmbur yu ñu ko jural ci àll ba, mu yor leen, gën ci seen ndey, gën ci seen baay. Kooku mu ñukkal ku du sama borom teraanga ba mu ko may. Kon moom na dellu si waat xelam. Ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sedd. Te booy sëy na nga xool góor gi ngay sëyal. Gis nga mantu lu feeñ ci sëy nuyoo na ci ngoro, kenn fayu ko.
Dëgg la yaay.
Am na xeeti xaatar xaatar joo xam ne ko dugg ci kër kenn war laa may jabar.
Dëgg la.
Gaaw a mer, amu fit di wax ca kaw.
Waaye nag yaay, yenn saay bu ñuy dem di seet dañuy nekk ay muus.
Non, du muus.
Yaru ci génn gi.
Koo ngoroon xam ko.
yaay Dañuy no
Mantulaay nit du nëbb jikko boo toogee.
Yaay, bari na ñoo xam ne sëy nañ, mais lan leen wanoon ca ngoro ga bokkut ak sëy bi de.
Wa mais
Xale yu jigéen ñi ba dañ naan laan kii wanuma woon lii, parce que bu nu bëggee dañ lay neexal.
Est-ce que xam nga am na xadar bu ne ci nit, góor surtout, su la doxaanee quelques jours rek di nga ko xam ci
Am na ñu am patience nag nëbb loolu.
Laay dina feeñ tuuti tuuti. Dina feeñ tuuti tuuti.
Dégg nga Fall li muy wax mooy loolu, am na ñu mën a doxaan.
Non, xam nga li ñoom li leen Foo fekk ku ñëw ci kër nuyoo rek ni may leen ma jabar, am na lu muy nëbb.
Loolu mooy dëgg yaay. Baax na.
Ndoxaanu ma, bëgguma ku ko xam, bëggul ku ko xam, mbaa ku ko xam ñëw wax la jikkoom, day daal di takk ci saase. Mën naa gis tey takk tey jël wareef yóbbu sëy di la bëgg a rey, waaye bu lay bëgg a teel a la daw. Man de loolu laay dëggal jigéen. Toog ci kër di souffrir, góor ñaa ngi rey jigéen ñi de.
Dëgg la.
Di leen bëgg a rey, joxuñu leen dara, ñii ber néeg, ñii abandonné leen. Fa sa jabar bàyyi koog sa njaboot muy lañi lañi, te bu ëllëgee bi jot nga sol dara ju rey, toog di xugali ko ak di yëgle di woote.
Dëgg la, maay bàyyi.
Gàccee rek nga fa tooge, toogoo fa toogaayub dara.
Naan maay bàyyi.
Te jigéen ñi jàmbaar yee fi ne ñoo yor seen doom yi. Gis nga ku ne ci biir kër sax te defal doomam dara, xamul ndax am na dàll, xamul ndax am na slip, xamul ndax am na robe, yooyu seen yéen nekk nañ du rek sànni.
Dëgg la.
Te loolu jigéen ñaa ngi koy dund di ko muñaale.
Dëgg la.
Parce que bu dee sa chargé yow rek, boo dawee gis sa yaay mu may la wax, mbaa sa papa may la dara, mbaa sa càmmiñ may la ko, mbaa nga jaay ba am ko, mais nga taf ko ci sa bopp. Mais mënoo boole am jaboot war leen a defal, bëgg a defal sa bopp. Doolee jigéen la nga na waaye waddul. Moo tax jigéen ñi laxasaayu toogatuñ ci kër yi de, dañuy daw di wuti. Ku ko deful di nga dëgg foo setu li sama yaay di wax, ngi wut dara ngi tere sa bopp. Bu amee sër jox la nga jënd ñambaas, bu la tër wutul sër nga doo laxasaay sa bopp tey góorgóorlu. Waaye ne ci kër góor ñi di leen bëgg a rey, naqari deret, rëyu làmmiñ, ñëpp ragal leen, amuñu jàmm, waxtaanunu, diisoo wunu, ñooñ dund sax ku baax. Parce que doom ju baax li ndey di baax baax dafa am njàmbaar goo xam ni góor ak jàmm mu lay dimbali ba nga mën ci am doom ju baax. Am na góor ñoo xam doo sëy ak ñoom ba jur ci ku tekki. Seen melokaan, seen jikko, ñi ngi lay dégg, ñi ngi ñuy gis, wax nañ ñëpp dégg ko, danoo bon. Te sama borom mbaax gën a sakkan nan nax nit ñi. Lii Serigne Babacar Sy Mansour di wax, dinañ wax lu baax, di def lu baax, mantulaay lu baax a gën a sakkan lu baax. Lu bon boo doxee tuuti ne ci baax di nga xam ne mbaax a gën bon. Te iñaan ak soxor ñooy jur comportement yooyu nag. Am na ñoo xam ne yéenewul kenn jàmm. Dépense bi di jox sax nit ñi di lekk, yéenewul leen ko.
Dëgg la.
Bu yekkee sax ñu créé problème.
Dëgg la.
Tàng na waaye yow, wala tegoo ko fii, wala lii ñëwul.
Torturer sa waa kër.
Maîtriser leen ba ñëpp suur bala fa nga lekk ko jóg du rees.
Gis nga yaay, Parfois yaay jigéen baax lool, nangu sëy lool, waaye la muy jur ci boppam yenn saa yi, ñu baal ma ci terme bi, dañ dul barkeel.
Baa wopp ju rëy lay tëral.
Ndax tàng xol ak xol bu metti ak jéppi la seen yaay di sëy ak seeni papa, te papa yi ñoo koy waral. Parce que ñooy torturer mère bi.
Waaw, mooy li ma la wax.
Def ci boppam loo xam ne yow sa bopp sax doo ko yéene.
Am na ñoo xam ne ànd bi ci néeg bi sax amul mesure.
Am na ñoo xam ne liggéeyuñ ko fa de, yàllaay fayu si.
Aywa.
Am na jigéen ñoo xam ni doom ji ñu mujjee am wala doom ci doom yi day bon, du moo ko fa liggéey de, yàllaa ko fa yebal pour mu fay yeeku ci papa ji. Day wax papa ji lu papa ji mënta dindi, lu ko naqari ci kër gi.
Waaw.
Doom jee ko koy doom jee koy Maa la wax loolu.
Foo fekk nag paa buy terroriser ay njabootam, dina ci am koo xam ne nii moo koy terroriser moom.
Force lay doon boobu nag.
Mbaa yàlla.
Ñi am xel te am gis-gis dañuy xam ne du ndey jaa ko fa liggéey.
Ndeysaan.
Ku yàlla yebal la muy dox ci mission ci baay bi. Xanaa xamoo ni Adja Ndak am na baay yoo xam ni ku leen sant ci seen biir njaboot ñu rus. Am na boroomi kër yoo xam ne kenn du leen sant ci seen biir famille.
Dëgg la.
Ndax ku leen sant ñu rus.
Dëgg la.
Ndax la nga leen di sant defuñu ko ci seen biir kër yi.
Dëgg la de.
Am na koo xam ni salaire am wala passion doomi jàmbur yi la koy jox, waaye këram du ko jox.
Dëgg la.
Jàmmam.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Jàmmam.
Dëgg la.
Am na boroom kër yoo xam ne seeni passion wala seeni salaire doomi jàmbur yee ko xam, waaye ay doomam xamuñu ko. Xanaa xamoo ni doom di soxlaa pooju ndeyam di toog di fa toog lay soxlaa ay kaddu baayam di weccanteeg moom.
Dëgg la.
Amour boobu doom da koy soxla.
Dëgg la.
Waaye nag boo ko xañee, mooy xañ nga sa bopp lu rëy. Man, est-ce que xam nga ni am na ñoo xam ni waruñoo wax ndax añ bi neex na wala saf na xorom, te pourtant salaire la ñu am wala passion la ñu am, waaye duñ ko fi joxe.
Dëgg la.
Xoolal, ñaari jigéen la yu bokk benn kër, kii aawa la, kii ñaareel la ci thème bi, waaye kenn ku nekk la ngay togg ci dépense, borom kër gi joxula ko.
Allo.
Allo.
Allo, soxna Mantula.
Papa Seck.
Ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal Yàlla jàmm.
Amiin Seck, ñu bokk ko, amiin Seck.
Ne leen ñi ñuy dégloo seen xol di sedd ci wax bu rafet bi ngay wax ci test bi.
Ndeysaan, jaajëf.
Yàlla la ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu Njaga.
Ñoo ngi lay fay, Seck.
Jaajëf Seck.
Ñu ngi nuyu bàjjen. Ñoom dama yaakaar ni daal dañoo mokkal, ñoom daal dañoo jàng daal.
Dëgg la.
Bàjjen wax na yowmal xiyaam ak njaboot, yaa maanaam yowmal xiyaam ni ñuy jàppe ci seeni waajur, ak itam waajur bi nga xam ne li mu fi bàyyi ci alal, lu mu fi def da koy fekk fi. Yooyu yëpp bàjjen wax na ko. Njag itam mi ngi noonu di wax. Mais en tout cas daal, yal na leen Yàlla jubale.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla jubale. Xanaa xamoo ni yéen a ngi fàttali nit ñi, parce que boo demee ci Alxuraan moo ni bu leen defee ne lii ñu leen di jàngal toujours, li ci Yàlla jublu rek pour ñu leen di fàttali rek. Bu dee jàng fàttali, yaa ngi koy répété par jour, mais Yàlla da lay fàttali pour bañ nga fàtte ko. Kon yal na leen Yàlla defal sutura.
Amin, amin.
Ñuy door a ñëw ci thème bi. Man thème bi nag maa ngi ko door a déglu dëgg dëgg dëgg.
Dëgg.
Maa ngi ko door a déglu dëgg. Démb damaa jékki-jékki dugg rek fi ndaw si naan dama ne weddu salaatu fatiha. Manta. Waa Laayeen ak waa Cene bi benn la, ñoo bokk maam.
Dëgg la.
Boo demee na nga ko gëstu bu baax. Ñoo bokk lépp, seenoo sax ñoo bokk ni ñuy doxale.
Dëgg la.
Ni ñuy doxalee ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp.
Dëgg la Seck.
Sëriñi Laayeen yépp samay xarit lañu.
Dëgg la Seck.
Surtout ñu nekk yi Malika.
Malika, dëgg la Seck.
Waaw, ñoom ñëpp ndeysaan samay am di jàmm lañu.
Dëgg la Seck, ndeysaan, yaa baax.
Xoolal Laayeen yi, boo demee ci Abdou Salaam mi nga naan biñ ko yóbboo ci Laayeen yi. Mais dañ waa ji mu ànd ni ko lan la, mu ne ko waaye man maanaam ñaari malaaka yi xëb, ñaari malaaka yi garde xëbru yu yonent bi fi la fekk ñuy garde xëbru si Seydina Limaamu Laay.
Cey cey.
Waaw. Te kooku Yàlla da ko mën këstu. Mu ne Laayeen képp ku leen kontar yàgg jëm sa safara.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon ñi war a bàkku bàkkuwuñu.
Seck.
Bàkku sax dafa baaxul, ndax ki fi nekk kenn dong la, mooy Yàlla.
Subhaanahu wa taala.
Lu fu waay am dañu la ko may. Lu fu waay am dañu la ko may. Iblis ngi nii ni mu mel deful Yàlla dara, ndax da ko mënul def dara.
Dëgg la.
Yàlla la bind rek, moom mu neex ko mu féetale ko ni mu ko féetale.
Dëgg la Seck.
Yonent baa ngi nii defulul Yàlla dara, Yàlla la neex rek mu bind ko melal ko ni mu ko melal.
Dëgg la Seck.
Waaw, kon nag li ma ci jublu woon dama noon na tagg laa yéen yi rek. Ndax baatab laa ilaaha illallaah la ñu toppalee géej gi. Baatab laa ilaaha illallaah kenn ëpp ne xam-xam bu la neex ko bind ay téere yu du jeex.
Dëgg la.
Mais yonent bi nee na li gën ci man mii sama moroomi yonent yi li ñuy wax ak tur Yàlla ak loo bëgg mooy laa ilaaha illallaah.
Muhammadu Sallallahu
Laa yéen jël ko. Waaw, ñu ngi ñëw ci ndaw si. Waaw, gis nga li Njaga wax léegi, àdduna loo fi gis rek bor la. Yàlla woon na ko yoon ci Yàlla Isa Muusa. Waaw, mënoo laaj Yàlla lan mooy màndu ba xese bi jee, Yàlla woon ko, mu ne ko Yàlla lii mooy màndu, mu ne ko waaw lii mooy màndu. Waa ji ñëw rey waa ji ci kanamam ci mu làqatu. Waa ji ñëwaat fekk gumba gi toog, waa ji jël paaka rendi ko. Ci waxe ñi jàng xise bi xam nañu ko. Waaye maanaam tel maanaam émission la ñëpp dañoo bëgg a dugg. Kon kilifa yi nañuy respecté seen njaboot, ndax njaboot gi ni bàjjen wax ni njaboot gi damani wuñu ni dañuy juddu, Yàllaa ko jaarale ci ñoom. Te bu yowmal xiyaamee da nga gis nit koo xam ñëpp dañu koy yaakaar muy dem bay bëgg dugg àjjana. Léegi njaboot gi jàpp ci ni ko yow da nga noo amel ak Yàlla waññeew ko ni ko sa njaboot gi da nga leen amel ak ba ñoo tax ñoom du ñu dugg àjjana.
Nañu fonk yonent bi li mu wax daal, nañu fonk xale yi. Nañu fonk jigéen ñi, loolu la mujj wax ci ak dundam. Fonk leen jigéen ñi, maa ngi leen koy dénk. Fonk leen xale yi, maa ngi leen koy dénk. Yéen bi ngeen tàmbalee ba kere seen émission bi jee, malaaka yaa ngi toog di leen wër, di leen jéggalul Yàlla, di leen bind ay tuyaaba. Waxuma ko nag ci ak wilaaya, dama ko wax ci li ma jàng. Nee na boo toogee di jàngale lu baax, Yàlla dina yebal ay malaaka ñu wër leen di leen jéggalul Yàlla. Loolu Yàlla wax te loolu Yàlla wax. Te ñi jàng ñëpp dégg nañu ko. Kon yéen booy mu ngeen gën a sant Yàlla ndax seen émission bi jàngale la. Waaw. Léegi ngeen a xaaral laa xaana yéen nga wax loo xam ne ñëpp koy dégg di kontaan. Te fekk lu buggee demee fekk ko ci alxuraan.
Dëgg la Seck. Sam papa Youssoufa Seck ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Yaay nga gis ci ñoo xam ne suñu yenn papa yi ñu ko sañ wax dañuy sax iññaane seeni doom seeni ndono. Kër ga baraag ba fa nekkoon duñ ko mës a changé te pourtant ñuy gànnaayu ay millions. Balaa ñuy faatu suuf sa ci boppam dañ koy jaay. Ndax jàpp na ñoom bu ñu dee waruñu bàyyee njaboot gi dara te sentiment boobu dañ koy am seen xol mel ni doom yi ak jabar yi seeni noon lañu.
Ay iñaan. Kooku dafa loolu ku iñaan lay daal.
Dëgg la yaay.
Da ngay iñaan ba iñaane sa ndono. Te mantu xanaa xam loo ne effort bii borom kër di def ba am lu mu indil njabootam ñu lekk, tuyaaba jooju bari na bàkkaar yu muy far. Waaw, dox boobu ngay dox daw di wuti. Man sama waa kër ñi bëgguma ñu xiif, bëgguma ñu couper seen courant, bëgguma ñu couper seen ndox, bëgguma ñu sol Sagar di daw di dang dangi boo egsee tas say tànk di métti, boo nee wéeru sax bala ngay sumee ku nelaw.
di leen dawal.
Bari na bàkkaar yoo def yoo xam ne loolu moo koy fay.
Dëgg la.
Du julli du wert. Looloo am.
Lay dëgg la.
Loolu da koy far. Am na bàkkaar yoo xam ne tànk yooyu ngay dëgg di ko doxi, effort boobu ngay def la la Yàlla récompense ay fay Yàlla yore bàkkaar yi. Te mantulaay góor gu la ñi me dep gën a ñi me dépense moo la ëpp wërsëg. Góor gu la gën a mën a teral jabar ak njaboot moo la ëpp wërsëg. Te boo xasee ba soxor soxor nga rek. Parce que am na koo xam ne jabar ji ci kër gi sax am lu ko jariñ, mais xam na ni il faut mu yor ko, il faut mu teral ko. Kooku la sama borom di teral, kooku la Yàlla di fay. Mais am na góor ñoo xamante ni li ñu yor yéenewuñ ko seen bopp. Foo ko fekk seetlu ko, du sol lu baax, du lekk lu baax. Parce que moom ci sama yaay nee na soxor tànk nekku ci mooy jaaxaan di saw rek du la mooy. Mu tànk iñaane woo sa bopp ba ragal nga ne yow bu ma demee jënd tànkub xar sax ñu tànkub nag ñu toj ko def ko ci kër gi di ko togg ay tufe ni ñuy lekk di ñamu yàpp, nga soxore leen ko yow sax doo ci lekk. Da ngay préféré jënd cere def ci meew mbaa nga def cere ndox.
Wallaay.
Wallaay dëgg la.
Te nga fanaanoo loo xamante ne mën nga caa
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaw, wala boo xëyee segg leen ko rek, teg leen ko noonu café gi ku waay am suukar, jox leen pain sec.
ku am suukar suukar Waaw, pain sec.
Li mënta ñàkk mooy iñaane nga sax jënd bër mbaa sokolaa ñu def ko ci.
Waaw.
Mais am na dépense boo xam Tànk yaa ngi koy gàddu sama borom du la toroxal.
loolay iñaane sa ndono yaay. Wallaahi ndeysaan.
Bari na góor gu am yiw wala tollu xat-xat, Yàlla décanté ko, am na lu mu defal njabootam lu la lu tax Yàlla fay ko loolu.
am na ci góor ñu ñeme njaboot Wallaahi.
Des fois nga gis doom toog wala jabar toog ba caag mu ne diw fi ma féete lim ma defal Yàlla na ko Yàlla fay, mais du jaas.
Déedéet.
Illa yawmil xiyaamati. Ni góor ni jëkkër di ñaanale jabar noonu la jabar di ñaanale jëkkër mu koy dal. C'est vice versa ba ci njaboot gi nga yor. Mais yor sa njaboot gi ñu bëgg la. Damaa gis sama benn borom këru mag, parce que nit li ngay nettali mooy li nga xam. Ko daan wax El Hadj Papa Diagne, moom moon dibiteur la Njàmbur, daan toog ba càgg mu rey xar ni day sarxe. Bu reyee xar mi yónnee ci sër yi ku ne tànk la ca des mu ne togg leen ko yàpp ceeb bu nu paree raxasu. Nañ jël ki ci ligne bi.
Ñu jël kii te ñëw yaay. Allo.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Yokkal baat bi tuuti sang bi ñu dégg la. Allo.
Soxna Mantolaay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Di nuyu soppe boobu xaas Njaga di ko ziar.
Mbay, ñoo ngi lay ziar bu baax Mbay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ousmane Bey bu Baye Ndiassa Mbay.
Alhamdulilah, ñu ngi nuyu Tata Ndak, macha allahu taala moom it.
Ndeysaan.
Di rafetlu thème bi bu baax a baax a baax.
Jaajëf jaajëf Mbay.
Seen taxawaay ci Sénégal rafet na loolu.
Jaajëf Mbay, alhamdulilah.
Parce que àdduna moo toll foo xam ni lii priorité dañu xool li nit ñi di dund muy problème yoo xam ni mën nañ ko saafara. Ñu wax ko. Dama ne yéen journaliste yi toog ci télé bi. Ak yéen animatrice ak animateurs yi toog ci télé bi. Yéen Yàlla junj na seen wàll ci alxuraan. Lépp loo leen wax rek dafa war a tegu ci yoon. Parce que Yàlla moo ne ci alxuraan wala xad wasalna lahumul qawla laallahum yatazakkaruun. Maa tàggat Journaliste yi, kaddu animateurs yi ak ñiy waxtaan télé, ba seen kaddu mën a leer ba téléspectateur bi yëg ci problème bu mu fajee ci boppam.
Dëgg la.
Kon thème bi ngeen di traité dafa nekk thème boo xam ni mooy thème bi tas ci biir kër sëy. Parce que dama naan njaboot, ku xamoon responsabilité njaboot ko Yàlla joxee, di nga xam nan nga koy sàmmee.
Dëgg la.
Bëri na koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam jabaram a koy dugal safara. Parce que bañ ko soxna, devoir yi ak yi ak yelleef yi da koo rate. Bëri na koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam doomam moo koy dugal safara. Parce que dafa daw ay responsabilité doomam. Bëri na koo xam ne kasaalka yowmal xiyaam jëkkëram moo koy dugal safara. Ndax la même chose la def. Moo tax couple yi Yàlla da cee sévère. Boo gisee bu ñu jëlee nit yóbbu ko sa jàkka ja, maye ko, xut ba ko, tudd ko, asamaan yépp célébré sëy bi. Ñu woon diw ak diw may nañ leen ci farata ak sunna. Sëy boobu war na nekk sëy boo xam ni dañ ko war a jël téeku te xam ni lii Yàllaa ci teg loxo. Képp ku ci échec rek, bu ëllëgee tu vas regretter sa kanamu borom. Kon nag macha allahu taala, soxna soosu nga xam ni situation boobu, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam. Dama naan situation moo feeñ, mais am na ñoo xam ni ñu ngi dund situation yu gën a pire.
Dëgg la.
Yoo xam ne buñ ko nettali woon àdduna tukki.
Ci bu wér, ci bu wér.
Wallahi lazim.
Ci bu wér.
Dana képp ku jàng Alxuraan di nga xam ni doom ci nee na kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun an raxyatihi. Képp ku mënti doon sàmm nga. Te la nga sàmm danañ la ko laaj. Sàmm nag dafa commencé diggante ak sa soxna, commencé sa diggante ak sa doom, sa diggante ak sa ndey ak sa baay, sa diggante ak sa mbokk yi, sa diggante ak jullit ñi. Lépp loo ci def rek, bu ëllëgee Yàlla day jël sa CV. Dafa mel ni benn ordinateur bu ñu jëloon doon ko enregistré, tegal la ko yowmal xeeyam, ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Li nga doon dund ci àdduna, ñaawteef yi nga daan def nit ñi ak lu bon li nga daan teg sa soxna ak say doom, Yàlla nee na loolu moom lañ la tegal nii tey, lii doy na la problème. Moo tax bu ëllëgee sa problème dina la doy sëkk. Kon nañ defaraat diggante yu baax a baax a baax te dellu suñu borom, rafetalaat suñu ànd. Yàlla nañu Yàlla sa sàmm. Ñu ngi leen di sant bu baax Njaga, di leen gërëm bu baax Tata Ndak, macha allah. Tey suba rek maa ngi koy seetaan, di bég ci moom ci thème bu am solo. Mantola, yow it Yàlla na Yàlla fay la.
Amiin, amiin.
Groupe yëpp Yàlla na Yàlla fay leen.
Bul gëj a dugg nag, bul gëj a dugg
Jërë ngeen jëf.
Mbay, sa gëj dugg, sa gëj dugg erreur la.
Gis nga Mantulaay.
Ndeysaan.
Je crois que li ñu faussé le
Sama xol bi day sedd nag su ma déggee pour wax.
Non, jàmbaar.
Yi ñu war a wax la ñu wax.
Ñu jël keneen ki. Allo, allo, télé bi ngay wàññi, da ngay wàññi télévision bi ndax ñu déggante. Allo. Waaw, da ngay woote waat 88 628 89 90 nga bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Bu ñu nee allo ngeen dugg rek, wàññi leen télé ba mu nekk zéro ndax ñu mën déggante. Sinon Naïm xam naa ne moom mooy mbaw.
Mais mantu, li ñu war a wax wax Gis nga yii moom la ñu war a waxtaanee, yedd nit ñi, defar leen.
Da lay dagg.
Parce que gis nga àdduna lii moo ko régir.
Dëgg la yaay.
Góor ak jigéen.
Dëgg la.
Naka lañ ko régir? Mooy góor ak jigéen ñoo ànd jur ci njaboot.
Dëgg la.
Njaboot gi ñooy def société. Ci la kilifa yi di jóge. Ci la walu yi di jóge. Ci la responsable di jóge.
Allo.
Allo.
Baal ñu rek nga wàññi télévision bi. Allo, yaa ngi dégg? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu wér, sang bi.
Ñoo ngi leen di fay, ñu ngi déglu émission bi, am ci kontaan bu baax.
Jaajëf.
Di nuyu Maman Ndak ak ñi bokkal plateau bi.
Jaajëf, mi lay fay.
Maman Ndak nag dama déglu tey moo seetaan Sen TV tey suba. Muy wax ci waajur bu toppatoowul doomam boo tàggoog ndeyam. Waaw, léegi nag bàyyi ji bëgg a toppatoo doomam te ndey ji mayu ko espace ba mu toppatoo doomam, loolu lu ngeen ci wax, loolu dalaa bëgg a xam.
Dëgg la.
Ndax damaa yor soxna wocc ñu tàggoo. Am doom bu góor mu am 4 ans mu yor ko. Dama ko daan yónnee sax dundam. Benn jour ma yónnee ko sama mag bu jigéen, yónnee ko, mu ne ko téye ko ndax li jëriñu ko dara. Ndax weer bu ne dama ne ko boo amee ordonnance war na ko ma jënd ko. Boo feebaree may faj. Waaye 15 000 francs yi naa ko tagal par weer mu ci faj ay soxlaam yu ndaw. Mu di ko jël di ko jël, benn moment mu sama mag bu jigéen woo ko. Ne ko kat xaalis bi yónnee nañ ma pour ma yónnee la ko. Mu ne ko téye ko, jëriñu ko dara. Léegi mayuma sax ma am accès sama doom.
Loolu nag doon lu ma naqari lool.
Loolu moom je pense que thème la. Lu ñuy waxtaane la, bu nekkee soxal na la, mën nga woo Njaga ci 78 111 68 68. Yaa ngi dégg?
Dama dégg Tata Ndak ci suba mu koy wax.
Waaw, xam nga
Bëggoon naa dugg nag te aw ma numéro Tata Ndak. Moo tax bi ñu toogee ci émission bi ma profité woote ci.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ab jur sa doom, man koo yor, am loo ko yoree te ndeyam mayu la accès nga jot sa doom.
Loolu daf ci bëri, mënoon ngaa woote nag ñu def ko tem.
Walaay ñu yaatal
ko bu baax. Li ma koy dimbalee rek
Loolu naqari na ma trop trop ba ci kanamu Yàlla. Ndax man su ma te nekkut ak sama doom, mu ngi Ndakaar di def ci soxlaam, bàyyee ko keneen muy yar sama doom.
Waa léegi
Bu kooku jëlee beneen jikko def ko sama doom, bu ëllëgee bu màggee te xam ne ne mënatuñ ñi dara, ñu jël ko jox ma ko, fekk c'est trop tard.
Dëgg la.
Waa léegi may ma ma dimbal la tuuti. Parce que xam nga àdduna kilifa dafa am solo. Parce que boo jëlee soxna, am na foo demoon dagaane ko ñu may la ko. Ñoo ñaa ngi dund, mbaa kenn nga cay dund. Say kilifa am na ñu cay dund. Li ma lay yónnee soo ko bañee jël, ma dem ba ci say kilifa jox leen ko, parce que moom amul droit refuser ko. Bi ci des mooy yoon am na. Yoon am na. Parce que ni ñuy waxee la garde des enfants, dañ koy jox jigéen, c'est parce que dafa nekk en mesure mu yor xale bi. Mais su fekkee nekkatul en mesure yor ko, dañ koy nangu jox la ko. Parce que am nga ci droit, da ngay dem ci yoon. Su fekkee kilifa yi ngay jël ba pare, parce que waxtaan mooy jiitu. Soo demee ànd ak sa kilifa, ngeen dem waxtaan ak ay kilifaam, nga wax li la naqari, teg ko ci table ji leen maa ngi koy dundal te accédé wu ma te foofu na sama doom sànni ci àll ba. Kon moomu am na incapacité yor xale bi. Yow léegi su fekkente ni boo demee foofu réglé wul, nga dem yoon. La maison de justice est là pour góor ak pour jigéen. Yoon am na, boo demee ci yoon ñu jël garde xale bi jox la ko, parce que yow yaa ko gën a nekk ci condition yor ko. Mais nit ñi nag dañuy bàyyi yoon di xultu. Bul xultu, dajale la nga ko doon jox, def ko ci enveloppe, nga ànd ak kilifa dem seeti ay kilifaam, waxtaan ak ñoom. Su mënul réglé wu, nga dem ci yoon. Booy demee ci yoon ñu jox la ko.
Mu ngoog, dinañ ko def thème su nekkee ni moom ci boppam daal dinay dugg ci numéro yi ma ko jox, 78 111 68 68, 78 111 68 68. Numéro boobu bu ngeen ci wootee pour thème la, di ngeen jot Fall, dina leen enregistré pour ñu mën ko yaatal, parce que nii nag mënuñu koo waxtaanee ndax dañuy xaw a génn tuuti suñu sujet. Mais yaakaar naa ne sama yaay tontu na ci lu am solo loo xam ne déjà début de solution la, te boo ci tënkoo xam naa dina la amal njariñ. Ñu jël ko mujj ki rek laataa ñuy tàggoo. Allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Aleykum.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Allo.
Allo, oui. Mu ngoog, tey jàmbaar xaw na egg teer. Mu ngoog, di leen jaajëfal bu wér yaay, di la jox dig daje lundi xam naa.
Waaw, incha Allah, yal nañu Yàlla may ñu fekke ak tal, may ñu wér, dolli sutura bi, dëgëral taxawaay bi. May nuyu bu baax sama xarit bi nga xam ne lu mu def ci lu rafet rek def na ni man la ko war a jox. Ajar na fi say may sa mbenda al sa, yal na Yàlla wéral. Li ma sol nii ñaxana couture ñoo ma ko offrir au 77 648 84 76, di ma teral ci wërsëgam. Yàlla boo regloo sa wërsëg, Yàlla yokk la ba ñëpp yëg ko. Di ñaan Yàlla daal mawlud nabi yàlla nañ ci egg ak jàmm. Def ko ay at yu baree bari te mu ànd ak wér, yéene yeeg lépp Yàlla mottali ko bi jaay nabi Mustafa.
Mu ngoog Fall.
Di la jaajëfal bu baax rek, ba suba ak jàmm incha Allah.
Bu suba incha Allah beneen waxtaan ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu wér a wér a wér ci ànd bi ak ñun, di leen jox dig daje suba incha Allah. Wax leen ni it robe wax su bi ma sol incha Allah sur commande la, ko bëgg rek mën nga woote 77 798 55 91, 77 798 55 91. Omar Cheveux, maa ngi lay nuyu. Xam naa ne à partir de lundi dinañ ñëw ak yow ci yeneen nouveauté ci kàttanu borom bi. Assane Fall, maa ngi lay nuyu, pompiste, yow tamit di la jaajëfal bu wér a wér. Beneen Assane Fall bi, borom Global Textile, tey day anniversaire, joyeux anniversaire sama rakk ji bu Cheikh Mohamed Fall. Loo dund doyul, wér gu yaram, Yàlla sàmm la, aar la, muccal la, defal la magum barke, bàyyi la ak soxna yi te bàyyi la ak njaboot gi bu baax a baax. Sama rakk ji, joyeux anniversaire, borom Global Textile. Ba suba incha Allah ci beneen waxtaane ko.
Kila mbayruɗa min min kurkucune.